Bindkat yoo xam ne dañuy jël bindu jàmbur bindaat ko, bindu jàmbur boo xam ne mi ngi borom moo ko bind, posté ko fenn, nga jël ko, maanaam bindaat ko, dugal ko ci sa, mu nekk sa loo xam ne yow da nga ko askane sa bopp.
Loolu nu mu tudd?
Loolu nu mu tudd?
Njublaan.
Waaw, léegi loolu nag am na ñu ko tuddee ak bind.
Non, loolu ñi koy tuddee bind. Loolu moo tudd malhonnêteté intellectuelle.
Waaw, kon loolu nag Kon loolu nag dama bëgg a wax ne comme loolu pour xam nga nit ñi dañuy wax ne diw bind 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 bind, ñu ne kon am na xam-xam, fekk lim bind boo ko seggee fekk mu jëlee ko fi leneen, xam-xam nekku fa.
Ñun waxuñu loolu de.
Kon dafa am luñ dugal ci bopp nit ñi ne bind lu garaaw la loo xam ne da nga ko war a def.
Comme man misaal mu ngi.
Maanaam misaal baax si kii bii ma lay wax ni Ahmed Lo docteur moom moo ko bind ci biir sitam la nekk ba léegi nii ma nga fa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Tabaarakallahu. Dafa amoon ay point yu bari yoo xam ne bëggoon nañ ko souligner te mu aju ci wàllu xam-xam ak gëstu ci plateau bu ñu invité woon ci Tunkara Sénégal ca kanam. Mais daanaka na nga ko bëggee woon toujours, maam Tunkara moom xamees na ko, maanaam na nga ko bëggee xëy na doo ko amee ni, ndax dafa am benn tuuti kii rek boo xam ne mooy yàq affaire bi ci li nga bëgg a développer lépp, mooy maanaam ki la dalal moom dalay dalal pour yéen ñaar ngeen def débat daal, nga wax mu tontu wala nga wax mu dingat la wala nga wax mu am xalaatam daal. Léegi nag lu mel noonu daanaka boo waxee mu am xalaat am xalaat daanaka day juuyoo. Su ko defee message bi nga waroon a jàllale boo moytuwul du jàll na mu ware, lu dul rek nga mën a xuloo lool te doo faale dara daal te xaw a ñàkk tuuti kersa. Moo tax daanaka nañ ko bëggee woon ak lañ bëggoon a jàllale yépp demeewul niñ ko bëggee, doonte sax am na lu ci jot a leer. Tabaaraka la ñu koy sant bu baax moom itam ci lim ñu may opportunité boobu ñu mën a wax sunu xalaat ak lenn ci lu ñu xam. Li nga xam ne moom laa bëggoon a wax wala moom moo taxoon ma jóg mooy ñu waxtaan ci lu jëm ci wàllu gëstu ak xam-xam, ndax xam-xam lenn la, gëstu bind leneen la itam. Nit mën na jàng te du bind, nit mën na dégg arab lool, mën na jekku taalif lool te du taalif dara, loolu mën naa nekk. Pour dindi ci nit ñi li nekk seen xel ci wàllu bind, maanaam li nekk seen xel ci wàllu bind mooy jël xam-xam aj ko ci kaw bind, nga xam ne ki bind mooy ki xam, mais ki bindul kooku xamul dara. Te loolu comme dafa nekk ci bopp Tunkara itam, xëy na sax nekkee wu ca noona, waaye daal moom bind moom ku ko deful daanaka daf lay xaw a teg na le daal. Léegi nag lu mel noonu dafa war a tax ñu xam bind mooy lan ak kañ la nit war a bind itam, ak bind lan moo ko war a waral, lan moo war a puus nit pour mu bind, ak kañ la war a bind, maanaam fan lay egg pour bind. Comme ni ma ko waxee rek, bind xasilatu maalumaat la, maanaam dafa am comme bay rek, da ngay am sa dugub daat koy dugal ci suuf si di ko toppatoo, di dox di dox di dox ba heure boo xam ne ci nga war a jariñoo dugub jooju yépp daati ñor, nga jariñoo ko wala nga jariñ ci. Loolu mooy bind. Bind mooy dangaa am lu bari loo gëstu, xool ko, settantal, càmbar, ibbi téere yi, luñutu, xool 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 lu bari ngir bind lu tuuti. Noonu la ñuy bindee. Bind li nga war a bind lu ko ëpp ngay xool. Maanaam su fekkee damaa war a bind ci xam-xamu tasawuf masalan, du ma liir benn téere tasawuf daal dem bind benn téere tasawuf, déedéet. Lépp loo xam ne aju ñi tasawuf daanaka lu ci ëpp war naa koo mën a peeg doxalin yaag nañ tëralee mbir yaag yooyu yëpp nag ci ay téere yu bëree bëri. Yooyu nag ma am ci synthèse, maanaam am lu ma ci génnee bind ko. Loola ngay génnee di ko bind nag, kon am na góorgóorlu bu bari boo xam ne moom mooy jiitu bind, te loolu mooy gëstu ak nuur ci téere yi. Donc bu nekk nag loolu la war a def. Mais fi mu toll nii dañoo am folie Hawasu wala ndofu kaay bind ndax nga nekk boroom xam-xam. Fekk boroom xam-xam la koy def mooy sëgg ci téere ak di liir ak di gëstu ak di miin téere yi di dem noonu. Loola mooy waral nit ki àgg ci niveau boo xam ne yow léegi war ngaa mën a li nga liir, lim yaatoo, li nga am, li nga góob, war nga koo mën a maxsulaat yooyu nag nit ñi war nañ cee mën a jariñoo. Nuñ ci jariñoo mooy loola nga am te mu bëri te tasaaroo, nga xool noo ko seggee génnee ci dara. Amaana sax ci fiq yi nga jàngoon ak téere yi ak yu bëri yooyu, boo boolee téere yooyu am na ak wuute wala ak mbir moo xam ne mën nga ko cee génnee jàngat ko, nit ñi jëriñu ci. Mais nit wóorul bind abadan, amul ci xam-xam nga bind luñ bindoon wala nga def loo xam ne même loolu am na fi ba pare defoon nañ ko. Lu mel noonu nag bu leeree ci nit dangay xam ne nit même bu bindul, li am solo mooy nit ki di yëngatu ci xam-xam, maanaam di ca gëstu, loolu moo am solo. Waaye bind lu ama am solo la, comme ni mu ko waxee, aw ilmin yuntafau bihi, loolu dafay mbir mu rëy rëy, bàyyi fi lu ñuy jariñoo. Dégg nga, naka noonu itam Yàlla wàcce yi mu wàccee téere asamaan yeeg yooyu dafa am njariñ, day wane ne bind yaxal bàyyi fi, nga xam ne yonent boobu bu fi jógee lam fi bàyyi woon a ngi nii, wala lam doon topp, lam doon doxal, yonent bi jóge na fi, alxuraan a ngi nii, yonent jóge na fi, xadis yaa ngi nii. Loolu dafa am solo lool. Mais ci xam-xamu diine nag, moo xam ci fiq, ci usul, ci tafsir, ci nangam, ci lu manti doon ci yi, nit ku ca yëngatu ci fiq, ci fatwa, ci lu mën a doon, ci xadiis, ci taxriij, ci buxuus yi ak lu mën a doon, faw da ngay indi idaafa jadida, maanaam da ngay indi dara ci public, ci table ji, loo xam ne daal lii sa bos la yow, sa gëstu la yow, sa yëngatu la yow, sa nangam la. Loolu la ñuy wax, loolu mooy mbind moo xam ne am na njariñ. Maaye ku jël lu amoon nam amee woon nga bindaat ko noonu, daanaka yow mbindum ku amul xel lañ ko tuddee. Loolu nag du samay xalaat man ak yu mel noonu, comme ni mu nekkee ci xalaatu sëñ Tunkara ci ne loolu dañ ko dépassé. Mais loolu moo nekk ci téere yi, te ñii xam tamit ñi nga xam ne ay borom xam di yëngatu ci loolu duñ ko sànni. Loolu te loolu dama jàpp dafa am solo, ñëpp dañ ko war a xam, gëstukat yi, borom xam-xam yi, ñëpp dañ ko war a xam. Nit kenn du ko yedd ci loo bind, kenn nga bind, yow bindoo, ah yow kon bindoo dara, yow waa doo bind, doo nangam. Loolu dañ koy wax koo xam ne am na lépp li mu waroon a liir lépp liir na ko, li mu waroon a gëstu lépp, ñu ne kii nag waroon naa def nangam. Te kooku sax pour mu def nangam, ki am lépp pour mu def nangam faaw mu am fu mu ko dugal ci fuq-fuq yi. Borom xam ne day wax wa qulu qawlan sadidan, da ngeen di wax wax boo xam ne day fatt ab fuq-fuq, maanaam dafay am benn trou boo xam ne sa gëstu bi wala sa téere bi bu ñëwee trou boobu daf koy fatt, daf koy fatt. Moo tax borom xam-xam yi wax ne juróom-ñaari mbir lañuy bindee. Juróom-ñaari mbir yooyu ku bind ci leneen, maanaam ku am xel te nekk borom xam-xam, ci yooyu rek ngay bind. Te loolu man kër yow ma ko du sama wax, loolu waxu borom xam-xam yi la. Askan nañ ko ay borom xam-xam yu bari, askan nañ ko Ibn Hazm, askan nañ ko ci yeneen, gis naa ko ci yeneen maxtuut yoo xam ne sax du ay téere yuñ mool, waaye loolu yaxal nañ ko fa. Téere bi nga xam ne moo gën a fés nag te mu nekk ca ñëpp xam ko mooy Kashfu Zunun. Kashfu Zunun Xaaji Xalifa moom moo ko taalif. Kashfu Zunun an asaami al kutubi wal funun, moo am téere turu téere rek lay wax. Nit maanaam am na fa daanaka lu toll ci 15 000 tur ci ay turu téere yoo xam ne indi na ko. Léeg-léeg booy wër téere sàngam, ndax am na ku bind téere bu mel nàngam, ndax am na ku bind téere bu tudd nii, ndax diw sàngam moo bind téere sàngam, yooyu da ngay dem seeti Kashfu Zunun, loolu lay jariñ. Waaye moom bi muy wax loolu nag, fam tàmbalee mooy dafa tàmbalee ci lan mooy xam-xam, ñëw ci xam-xam développé lan mooy bind ci boppam, kañ la nit war a bind, naka la nit war a bindee. Comme moom ci ay téere ay bind lay wax, mu faaw mu xamle loolu, ñan ñooy bindkat dëgg, kan mooy bindkat dëgg, lan mooy mbind ci boppam, Ban solo la am ak yu mel noonu. Waaye teg ñëw nag pour leeral juróom-ñaari mbir yooyu nga xam ne moom la ñuy taalifee, maanaam kuy taalif ci yooyu ngay taalif. Mu ne laa yuallifu aalimun aaqilun illa fiha. Boroom xam-xam bu am xel du gëstu, du bind, du yaxal, du def téere lu dul mu nekk benn ci juróom-ñaar yi. Imma shay'un lam yusbaq ilayhi fa yaxtari'uhu, loo xam ne kenn mosu ko bind, kenn mosul gëstu ci wàll wi te nit ñi soxla nañ ko, nga gëstu ca. Kon yooyu danga koo fent, loolu am na solo, loolu am na solo. Bokk na ci lu mel noonu, masalan nga jël Kifaayatu Raaxibin Cheikh Hadj Malick, loolu du mbind mu fi fekk ñuy jooytu am mbir ci société, mais moom moo dund société bi, moo xool loolu mu bind, gis na lii ñu ngi koy def te gis naa ne nangam, lii ñu ngi koy def te naqari na, lii ñu ngi koy def te bidaa, lii ñu ngi koy def te nangam la. Loolu dafa mel ne dafay dugg ci cadre loo xam ne dañ ko jiituwul ci dara, moom moo ko ñëw fent ko masalan, wala téere boo xam ne mel na noonu. Aw shay'un naaqisun yutammimuhu, maanaam loo xam ne dafa bindoon ab téere bu bind, bu boroom xam-xam bind, waaye téere ba dafa am ay manquement ci wàllu xam-xam, nit ñëw taalifaat même téere boobu yokk ci yi manqué, mottali ko. Loolu itam bëri na ci téere yi, bëri na ci téere, parce que boo jëlee Jalaaleyn, kenn ki dafa bind faatu, kenn ki mottali des. Loolu bëri na tamit ci téere xam du Jalaaleyn kese. Aw shay'un mughlaqun yashrahuhu, loo xam ne dañ ko bind mu lënt, nga ñëw sharaa ko. Loolu sharaa bi jar na taalif, nga taalif téere, ñu ne téere pour lan la, ñu ne day sharaa nangam. Aw shay'un tawilun yaxtasiruhu, loo xam ne daf ko bindoon mu gudd, ñëw tënk ko. Bokk na ci tënk tamit nga jël liñ wesaroon nga nazm ko, comme li Sëñ Tuubaa def ci téere yu baree baree bari, nga xam ne mbind mu yaatu la woon, Masaalikul Jinaan xaatimatu tasawuf la, mu tënk ko yokk ci yeneen i idaafaat, am na solo. Aw shay'un mutafarriqun yajma'uhu, maanaam nga fekk loo xam ne dafa tasaaroo woon ci téere borom xam nga dajale ko. Aw shay'un muxtalitun yurattibuhu, nga fekk loo xam ne dafa jaxasoo, benn téere la waaye menn mbind la, menn taalif la, mais dafa am jaxasoo, nga daat koy defaraat nag ba organiser ko. Aw shay'un axtaa fihi musannifuhu fa yuslihuhu, wala nga gis téere boo xam ne borom ba mu koy taalif ci biir dafa am ay njuumte, nga defar ko. Waaw, te loolu tamit day dugg ci biir taxqiq, danañ ci defaraat ay yenn ti njuumte, danañ ci tasxiixaat yenn yoo xam ne musannif bi wax na ko ci biir, ci kii taxqiq léeg-léeg dina wax ne lii nag nangam ak nangam. Léegi nag ñu ne boroom xam-xam yi ñoo wax ne képp kuy taalif yii moo war a tax nga taalif. Léegi nag boo seetee taalifi nit ñi, surtout nga xam ne léegi taalif day joxe xaalis, maanaam da nga cey mën a amee dara, nga taalif sa dara jaay ko, maanaam masalan ñu ne taalif bi yëpp 17 millions la moom la la coûté, wala 2 millions la la coûté, wala 3 millions. Léegi boo taalifee buñ ko tabaxoo ba jaay ko, da nga ci mën a am 40 millions, wala da nga ci mën a am 15 millions, da nga ci mën a am bénéfice su 2 millions daal, wala 3 millions, nga def loolu pour loolu. Waaye boo ko xoolee taalif boobu du dugg ci yenn ci yii, kon loolu tuddul gëstu, loola wërsëgu la, maanaam da ngay istirzaq ci diine ji ak ci wàllu xam-xam. Te loolu bëri nag ci bindkat yi, li ñuy wax du Sénégal, du Afrique, du kii, mais àdduna bi lii moo fiy dox. Léegi nag lu dul lii nag nit wëgg a bindaat te bi muy bind la muy bind duggul ci benn ci yii, kooka am na lum nar, am na lum bëgg, mais dootul affaire xam-xam. Ku fekk ñu bind niñ ko bindee woon nga Laxdari yi niñ ko bindee woon nga bëgg a bindaat loo xam ne moom Laxdari yi daanaka amul benn différence, amul ak yokkute, amul lu ñuy dindi, amul lu ñuy yokk, amul dara, nga defaraat loolu di ko jaay. Loolu yow yaa ñi nekk Sandaga di jaay ak di jënd yéen a yam, yow liggéeyaloo dara ci xam-xam. Te loolu bëri na ci bindkat yi ñoo xam ne dañuy bind ngir loolu, dañuy bind ngir li ñuy jaay ak liñ ciy gañe, dañuy bind ngir seen statut fi ñu toll, bind daf koy yokk. Donte mënuñoo bind danañ bind, donte dañuy jaxase danañ bind, Ngir ndax dafa am statut yoo xam ne ci xam-xam léegi loo gën a bind, te loolu mooy académie yi ni mu amee, looy bind say gëstu lu mu gën a bari si ngay gën a yéeg. Maanaam nit mën naa nekk docteur, la ko yóbbu ci mu nekk oustaz docteur mooy ay gëstu, ay buxuus muhakkama yoo xam ne daf koy jébbale. Su ko defee ñu gëstu ko, xam ne kii daa ko yéegee, ñu ne diw oustaz la, léegi nekkatul docteur simple ak yi ni mel. Léegi nag loolu day tax nit ki di wër naka lay def ba bind rek moom, maanaam naka lay def ba bind dara, parce que dafa war a yéeg. Yooyu nag du xam-xam, yooyu dugg lenn ci yi ñu wax. Léegi nag loolu dafay yóbbee nit ñi nag, comme wax nañ ne gëstu maanaam wala bokk bind xasilab gëstu bu bari la. Léegi boo gëstuwul yow nooy bindee? Léegi dangaa war a gëstu lu bari ngir bind lu tuuti. Léegi boo gëstuwul du tout nan nga mën a bindee? Doo bind. Léegi li ngay mën a def mooy sàcc fi jàmbur. Te loolu dafa bëri ci àdduna bi léegi. Maanaam boo duggee ci internet da ngay gis ay nit ñu ñuy tiiñal naan diw gis nga téere bii, téere baa ngi nii nii nii, fii la ko jëlee, nangam ak nangam, taf teppi. Loolu dafa bëri ci borom xam-xam yu mag yi, ci bitti, ci naar yi, ci fépp. Da ngay gis ñu nit ñuy def loolu, ak nit ñuy wax ne seen doctorat yii ñu kii nii, doctorat bii kii da ko taswir, maanaam du dëgg, amu ko. Doctorat bi ñu ne amee na ko ci jaamia sàngam, ñu xool gis ne jaamia boobu dafa falsifier affaire yi pour kii am doctorat wala nangam na. Xam nga yooyu mooy nit ñi léegi nekkatuñ ci cadre liggéey xam ak gëstu. Fi mu toll nii ci wàllu bind ak gëstu, nuñ ciy ràbbee ak àdduna gu taxaw moom moo leen ci ñor léegi. Loolu dafa war a dañ. Man loolu metti na ma lool, maanaam loolu dafa war a dañ ci bopp nit ñi, surtout gëstukat yi. Waaw, surtout gëstukat yi, koo xam ne dafa gëstu ba gis lu mu war a mën a bind, daf ko war a bind. Waaye ku gis ne li fi nekkoon da nga ko war a gën a tas, gën a jàngale, gën a kii, mais gisoo fi xaaja boo xam ne massa pour nga bind ko, gisoo fi mawdu boo xam ne maanaam bu kii la pour nga bind ko, gisoo fi nangam. Bu doon tubaab mën ngaa bind roman, ba même bu dee arab mën nga bind roman, mën nga bind nangam. Mais booy bind day fekk fii ci saaxa bi li ngay bind dafa am xaaj, dafa am lu muy sadd, dafa am lu manqué looy mottali, dafa am lu jaxasoo looy defar, dafa am lu tasaaroo looy dajale, dafa am njuumte booy corriger, dégg nga, dafa am lu yaatu looy tënk, dafa am lu tëju looy chara, dafa am lu manqué looy mott. Loolu moo war a am. Waaye damay bind pour bind, loolu mësta am. Loolu xool leen téere boroom xam-xam yi, bind pour bind, bind boo gis rek idaafa nga ci, bind boo gis idaafa mi ngi ci. Xataa bindu bu ñu wàccee jóge ci kaw wàcc ba ci sunu biir réew mi, mën nga jël bindu ku ne, mën nga caa gis ay njariñ yu mu yokk, yu mu nàngam. Waaw, ba ci bindu taqdisul ashxaas fi fikr suufi, moom daa jàpp ne dafa am fikr suufi boo xam ne baaxul, xata boo xam ne daf ko war a islaax, bind ci loolu. Donte loolu ci biir bind ba moom dañ ko war a islaax moom itam ak yu ni mel. Maanaam loolu yaatu na, yaatu na. Léeg-léeg nag nga gis bind yoo xam ne amul njariñ, bind yoo xam ne amul benn njariñ. Masalan booy bind ci benn masala, masalan fatawa, ay laaj ak i tontu, faw daa war a am idaafa. Idaafa mooy lan? Xëy na dañ lay laaj ay nawazil, te boo xoolee ci muqaddim fatawa docteur Lo dafa mel ne dafay junj lu mel noonu, maanaam wala boog wax na ko ci làmmiñam, maanaam wone ne fatawa maanaam li ci gën a am solo pour nit di ko bind, nit ñi di ko xam ak di ko kii, mooy li ñuy tuddee fiqhu nawazil ak yu mel noonu, maanaam ay masala yu yees yoo xam ne amul woon ca gannaaw, ñu laaj la ko nga bind ko, loolu jar na yaxal. Waaye masala yi fi amoon te ñépp xam ko daanaka, képp kuy jàng maanaam daanaka yu mel noonu nga am ko, loolu jarul bind lu dul boo bindee daa am njariñ suukar boo xam ne moom nga ci macc. Waaw, loolu tax ngay bind ngir la ca gannaaw jaay ga, Ak taalif ga ak kii njariñ ña ca nekk nag du lillaahi wa rasulihi kese. Waaw, bu fekkee da ngaa tab ab téere fatawa, ñu ne ñaari mujallad la, ñaata lay jar? Ñu ne 17 000 francs. Léegi 17 000, ñaata nusxal nangam, ñaata lañ ko tabaa nangam, ñaata mooy bénéfice bi nangam. Loolu dafa jar bind luñ bindoon sax nag. Waaw, waaye su boobaa rek dañ xam ne lii wërsëgu la daal, wërsëgu moom da ngay wut wërsëg. Loolu day am ak jaayu tur, jaay aw tur ngir bind ngir nangam, bind ngir nangam. Loolu dafa génn cadre xam te loolu dafa bëri. Man sa wax ji xam naa gars yi buñ la gisee ci télé bi dañ lay collé ne xam naa ne Ahmed loolu la bëgg a wax wala diw sàngam. Waaye loolu dafa bëri. Man nit ñëw na, nit ku am doctorat jox ma ab gëstu ne ma léegi naa ko toppal gëstu bi, corriger ko maanaam kii bi daal affaire yi, wala xoolal ko ko. Ma xool gëstu bi, gëstu bi mu ne da koo gëstu, loola gëstub jàmbur la, gëstub jàmbur la boo xam ne maanaam moom lim ci def rek mooy jëlee ko ci internet kese, jëlee ko ci internet defar askan ko boppam, léegi def ci aw turam, léegi ne léegi dañ la ko xoolal. Xam nga loolu kenn xamul loolu mooy lan, dégg nga? Loolu am na te loolu dafa bëri tamit. Beneen bi nga gis keneen ku gëstu, ñu ne daf doon def doctorat wala daf doon def master wala daf doon def licence wala daf doon def benn congrès bu amoon mu fay sànni kàddu wala di gëstu ci benn mawdu, nga xool lam gëstu lam fa wax foofa, nga jël loola internet la jóge, maanaam yëfi jàmbur la, mu jël ko askan ko boppam. Xoolal kooku taalifam, maanaam bindam lan la? Du dara, àdduna la, àdduna la, àdduna xam-xam la boo xam ne daf ci wut àdduna, maanaam du daray diine. Xam nga kii nga xam ne ab gëstu boo xam ne am na ba pare, nga jël gëstu boobu askan ko sa bopp. Léegi yow looy xidmaal? Kan ngay xidmaal yow? Sa bopp, du diine. Yu mel noonu nag ndaw ñi su fekkee ne ci yii rek lañ màgg, nii lañ ko xamee, xam ne léegi ñii dañuy jël fii jël fii, maanaam loolu kan lay soññ ci wàllu gëstu? Kan mooy dem di gëstooti? Xam nga ne kii ñu ne moo fi raw, kii ñu ne borom xam-xam la, kii ñu ne fer na ji yëpp day jël yëfi jàmbur askan ko boppam saa ragal Yàlla. Ay fatwa yoo xam ne yow yaa ngi def sa téere boo xam ne téere fatwa la, di jëli ay fatwa ci internet ci mawqiu jàmbur boo xam ne ñoom ña fa nekk ay borom xam-xam di fa fatwa, ñu laaj leen ñu tontu, seen tontu ga nga jël ko askan ko sa bopp def ko ci téere di ko jaay. Choix def xam-xamu jàmbur nga def ko sa téere di jaay téere bi di ko lekk. Est-ce que alal ju dagan ngay lekk yow? Yu mel noonu nag li ko yóbbee nit ñaari mbir la, mooy gëstu ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy gëstu ngir aj seen niveau di gën a yéeg, waaye dolliwuñ dara. Dañuy bind ngir seen niveau di gën a yéeg, seen xaalis di gën a yokk, ñuy gën a am weccet, waaye dolliwuñ dara. Xam-xam ñun liñ bëgg nag mooy, wala boog li xam-xam ci boppam bëgg mooy toujours ngay gëstu lu bari, di génnee ay synthèse, ay idaafaat, ay yokku ci loo xam ne day Isra al maktaba al islamiyya. Waaye bind luñ bindoon amul njariñ. Li gën a soof itam mooy borom xam-xam buy sàcc ay mbindi jàmbur di ko askan boppam. Te loolu du Ahmed Lo kese. Gis naa gëstu boo xam ne boroom nee na moo ko gëstu, gëstu bu gudd lool, bari lool, neex lool, te daara amu ci, maanaam gëstub jàmbur la. Waaye Ahmed Lo moom du ca du kenn koo xam ne moom rek moo def loolu. Waaye ñi nga xam ne ñooy woote woo xam-xam ci réew mi, ci am na ci réew mi, am na ci yeneen réew yoo xam ne seen xam-xam du dara. Léegi kon buñ la laajee ne la ñii lan moo taxoon ñu jóg di bind, lan moo leen poussé? Dara, àdduna. Loolu nag lu ñu war a xeex la, maanaam dañoo war a xiirtal nit ñi ñuy gëstu, di bind, di dolli, di defar. Ku amul loolu nga xaar lan moo lu jar yàkkamte, lu jar bind, lu jar tëb ay étape.
Te sàcc yëfi jàmbur nag tëb étape la, mooy lii mënoo ko rek nga jël ko kese, xaaroo ba man, xaaroo ba moom ko, xaaroo ba mu génne ci yow ngay mooy sàcc rek. Comme ni ñu sàccee 1000 francs jàmbur nanguwul a liggéey, kii sàcc mbindu jàmbur nanguwul a gëstu. Loolu mooy leer li am. Léegi nag loolu lépp nag xajul ci benn plateau, surtout plateau Tunkara, maanaam la nga bëgg a wax yëpp maanaam munta yemb, du ay temps d'antenne, maanaam kii yuñ lay may, xam ne lay may 2 minutes 3 minutes boo xam ne da ngay wax sa xalaat yëpp nga tege, déedéet, waaye da ngay wax bu ki lay dalal bu amee xalaat daal di dugal xalaatam, su ko defee dagg li nga doon wax, léegi nga dugalaat wax, mu dugalaat wax. Léegi xam nga loolu daanaka dana neex nag, dana am ay idée tuuti yu jigéen, waaye du ko tax a am solo. Lii may wax nag tënk la, mais lu yaatu la, lu war a gëstu la, xalaat ci. Léeg-léeg ma xool benn téere liir ko, ma ne waa kii lu muy bindee, lan moo tax muy bind moom, ak bi mu bindee ba pare lan la def, lan la wax. Dafa am téere ñuy tuddee kamaakaana, ndongo daara yi ñoo koy wax kamaakaana, maanaam lii daal boo ko gisee mooy li fi nekkoon rek, amul idaafa, amul yokk, amul bind, amul dara. Te loolu nag ku ko defoon ci gëstu xam-xam ci biir maanaam al jaamia yi nga xam ne maanaam yu naw lañ, yu respecté seen bopp, buñ ko nangu, ndax dañ naan la yow de lii di woon ko. Moo tax ñuy bind, booy gëstu da ngay bind ad diraasaatu saabiqa, maanaam lii ngay gëstu nii am na ñu gëstu woon ci wàll wii, nga indi seeni tur ak lañ gëstu, lan moo ci manqué ba tax ngay bind loolu tamit da nga koy bind, maanaam idaafa sa diraasa bii lan la yokk ci diraasaat saabiqa yi. Am loolu xam-xam la bu ñu war a gëstu bu baax a baax, mais Tunkara ak i xalaatam daanaka yu bëree bëri du mën a jàll. Ñu ngi koy ziar bu baax ba ziar ñépp, di leen nuyu, di leen ziar. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.